Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ndax lii yëpp min xasanaati yi. Ginnaaw buñ jëlee ndigal ci suñ kilifa yi nga xamante ni ñëw nañ fi bokk ak ñun jotaay bi ak ñun ñëpp jëlee ndigal ci Mawlana Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahim Niass. Dëgg-dëgg bu ñu toogoon ni yem ci sikar si rek tasaaroo dem, liñ bëgg yëpp jot nañ ko. Ndax ba mu joxee ndigal moom baaba ñu daje fi rek tudd Yàlla tasaaroo rek doy. Ndax Dakar fii kat fii jéegu ba yëngu rek ndigal ji fi jiitu à part bàyyi ñëw gi fi ñëwal boppam, kenn ëpp fi ndigal wala kenn jiitu fi ndigal Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahim Niass. Ndax wax na ma ne Baye Niass moo ko waxoon ne ko demal Dakar. Te nag du dara lu lim wa ma saaqani ilayhimu illa li yanaalu saadata daarayni. Dara ommatul Cheikh Ibrahim Niass Dakar gi ak fépp fu dul Dakar sax pour jox jaami Yàlla yi saadatu daarayni, texe àdduna ak texe àllaaxira. Te loolu mooy njëriñu tariqa tijaan bii ñu nekk. Ndax première fois tariqa tijaan ñëw ci suñu Afrique bii, Mauritanie, jóge woon ci Cheikh Tidiane Mouhamadou Hafiz, indi ko foofu, joxe comme histoire bi ngeen koy déggee, di joxe ay sëriñam ba kenn ñëw laaj ko ko mu jox ko lim jox ñëpp. Mu ne ko noonu du lii. Dégg naa ba ñu duggee ci biir néeg, mu jox ko lim koy jox ba pare laaj ko kan moo la wax lii. Mu ne Xadir mi doon ànd ak yonent Yàlla Muusa moo ko wax ne teraanga àdduna ak àllaaxira wàcc na ci gox bi tey. Kon teraanga àdduna ak àllaaxira mooy tariqa tijaan bi ñu amee tey. Kon bu fekkee ne bàyyi ne na dara omatul xaalam mu dugg Dakar lu dul jox leen teraanga àdduna ak àllaaxira, ba tey ci ligne bi rek mu ci kaw yoon wi. Te yoon wi moom alhamdulillah, ku jógul fa nga nekk, maanaam jublu gi nga jublu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, soo ñëwee da nga jëriñu, soo ñëwul da nga jëriñu. Ndax boo ñëwul mbir mi moom dana wala ngaan ba fekk la fa nga nekk jëriñu. Maadaama rek yaa ngi jublu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Loolu mooy faydu, wala loolu mooy faydatu boobu. Ndax Oustaz Ibrahima Diop nee na bu ñuy tudd bu bàyyi dinañ ci boole taa bi mujj bi, ndax mooy bu bàyyi. Oustaz loolu la ma waxoon, mu ne boo nee faydu rek ñëpp a ko bokk, mooy faydul ilaahi, fépp lay bale. Mu ne waaye boo ci dollee taa bi, terminaison bi, mu ne bu boobaa mooy bi Alaaji Ibrahima Niass moom, muy al faydatu at-tijaani. Mu ne boo nee faydu rek ñëpp a ko bokk, mooy bëbb ak Yàlla gi jóge ci Yàlla wàcc ci mbindeefam yi, ci yonentam yi, ñu dajale waat ko ci yonent Yàlla Muhammad, wala ci moom la jóge wàcc ci yonent yi, delluwaat ci moom, de yonentu nag di ko séddale ba péncam Yàlla. Loolu du dog. Oustaz mu ne ma boo nee faydu rek loolu ngay wax, kenn ku ne da cee am wàll. Mu ne waaye boo nee faydatu c'est privé, loolu saalum saalum bee ko moom, muy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Moo tax bi may tàmbali ci gàttal, ndax kilifa yaa ngi fi toog di ay borom xam-xam, ñun suñu ndigal yi nekk ci seen ron ndigal ñoom, ndax ñoom ñii tey fuñ toog bi ñu dugg see rek La sama xaatir di dem ci lépp ñi xaat seen xaatir dem lii saadatun min izzihim aqdaamuhum fawqa aljibaal. Ñu ngi ay sang yoo xamante ne kawe nañ ci màggaay ak ci maqaama ak ci xam-xam ak jokk ci Yàlla, foo xamante ne seen tànk ya ñu ngi yem ci suñu jëy. Suñu góorgóorlu nag mel ni ñoom, ndax tayal ak ñàkk lu ñu bëgg ngelawaay ñu màggal leen, jox leen seen cër. Te alhamdulilah, ñii su ma toogee ak ñoom également ci seen ndigal laay wax. Wa bi madadikum tamit, ci seen tëbbu tamit ci lay waxee, te ci seen alal tamit ci lay waxee, ndax ñu jëleewuñ ko lu dul ci seen bàyyi ak seen maam yi. Alhamdulilah, lii mooy fay. Te seen maam ba mu ko laajee Cheikh Ibrahima Niass, Oustaz Ibrahima Diop moo ma ko wax, mu ne dafa daje bàyyi ci bunt bi rek ne ko lan mooy fay. Mel ni xaatir bu ko dikkal ci saa si bees tàq ci moom. Nee na bàyyi def irtijaal, tontu ko ne ko hëpp hëpp nag boo ko déggee ci arab mooy dañ la bëgg a wax lu garaaw, lu raar, ne imaginer lu garaaw, lu yombut a gis, lu raar la te jafe naa jot te yombut a jot, su amee tamit jafe naa xam ne am na. Hëpp imaginer lu garaaw laa lay wax, anna bi'ran mali'atun bil ma'i wa shaban matinan sadidul quwwa biyadihi hablun la yanqati'u wa la yanfasiku wa dhalika saabu yaghruqu min tilka al-bi'ra bila tawaqqufin wa yasubbu bil ahwaadi bi istimrarin wa ma xaraja min al-bi'ri la ya'udu ilayha. Mu ne bàyyi dafa def irtijaal pour xamal leen ne lan mooy faydu bii muy faydatu tijaan yi bii nga xam ne ñëpp mooy sunu barke dund. Mu ne bàyyi imaginer ko, imaginer benn teen bu fees tepp. Loolu képp ku dëkk ci àll bi pour nga gis fees teen bu fees tepp boo xamante ne da ngay jël sa potu ndaa rek tibb, bu amee tamit yomb, su amee yomb. Hab anna bi'ran mali'atun bil maa'i mooy faydatu tijaan yi. Gis nga wax ji ci la bàyyi définir lan mooy faydu ba péncam Yàlla. Amut luñ ciy dolli, amut luñ ciy dolli, amut luñ ciy xaarati, te amut ku ñuy xaarati. Lépp wax na ko ci bàyyi, wax na ko ci wax ji. Mooy lan? Hab anna bi'ran mali'atun bil maa'i. Imagine teen bu fees tepp ak ndox, loolu moom ku ko gis yombul. Wa shaban matinan sadidul quwwa, ak benn waxambaane bu dëgër am doole lool, mooy Alaaji Ibrahima Ñas. Wa bi yadihi, ci loxoom bi, fay xablun, mu ngeen buum boo xamante ne laa yanqati wala yanfasimu, du fireeku, du dog, maanaam du dog te du tekkeeku fi ñu ko takk, maanaam buum bi tar na tar boo xamante ne dog moom waxuñ. Wa zalika shab, boobu ne waxambaane, yaxruqu min tilkal bi'ra, moom rek, moom kese. Dégg ngeen fi bàyyi waxee de, moom kese fi bàyyi di rootee, rooteewu fa kenn, te kenn du participer ci bàyyi root gi muy root. Lu garaaw la bàyyi wax ci lii, ndax bàyyi wax na sax ne fasal abdu qad laqiya ayna al ilmi fa jaahu isnun biduni wahmi. Mooy lu mu wax rek daf lay wax ne amul li may def bi ma koy jot kenn dimbali ma, te participer wu ma cee kenn pour mu dimbali ma bi ma koy jot, te bi ma koy joxe tamit participer wu ma kenn pour joxe. Wa zalika shab, waxtaanbaane boobu, yaxruqu min tilkal bi'ra, moom rek ay root ci teen. Bistimraar yi moo ci gën a neex mooy par l'éternel. Bàyyi biy root ci teen bi di nandal nit ñi, mooy root ba péncam Yàlla, mooy rootal nit ñi ba péncam Yàlla. La la bëgg a wax foofu, baag bi moom du ko teg parce que du sonn, baag bi du dog, teen bi du ŋacc, moom du sonn.
Wa zalika shaabu yaxruqu min tilka al bi'ra, waxambaane boobu ma lay wax moom mooy root ci teen bi. Te baat bi bistimraarin boo ko déggee mooy dafay root éternellement fii ba péncam Yàlla. Benn teen la, Alaaji Ibrahima Ñas rek moo ciy root te du sonn, fam koy def du fees maadaama doomu aadama yaa ngi dund. Bés boo xamee Alaaji Ibrahima Ñas nga xam ne al ibrahimiya moom la, ndax boo ko jàngee ba mu jeex typiquement Cheikh Ibrahima Ñas la lay photocopier. Soo demee Abdul Aziz Dabakh 100 at Cheikh avant Cheikh Tidiane, boo demee ci téere bi mu lay wax lan: wa'lam anna Allaha wafaqa waliyu maftuh ilayhi ya'rifu alxaqa wa sawaaba wala yataqayyadu bi mazhabin min almazahib walaw ta'attalat almazahiba bi asriha la qadara ala ihyaai shariati fa kayfa la huwa alwaliyu allazi la yughibu anhu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam tarfata aynin wala yaxruju min mushahadati alxaqi jalla wa ala lahzatan. Mu ne ida kaana al amru kadalik, mu ne xam imaginer, mu ne Yàlla may na ci jamono wala dina maye ci jamono benn buur Yàlla boo xamante ne yaariful xaqa wa sawaaba, li Yàlla di gërëm loo doomi aadama yi moom la koy xamal. Moo tax sa sëriñ ne defal, sa njàng mi ne la defal, li sa sëriñ di def ne la defal mu gën a wóor sa njàng mi. Ndax lan? Loolu melo la ci wala Yàlla yaariful xaqa, li Yàlla di gërëmee askan yi moo koy xam, moo tax nga topp. Soo demee ci tasawuful islaam yi, ñu ngi lay jàngal foofu ne la sëriñ mën naa doon sëriñ te du jàng te du am xam-xam charia bi. Ndax lan? Ay imdaadaat yi jóge ci biir Yàlla di wàcc ci moom, te moom lañ autorisé mu tasaare ko ci mbindeef yi. Bu jàngul sax sëriñ lay doon. Ah, ci tasawuful islam yi mu ngi fa dem ba cité ay ponkalu góor Yàlla yoo xamante ne yéen ñëpp xam ngeen leen ci islaamu suuf yi. Ñoom ñëpp seen taalibe yi ñoo leen doon jàngal te ñoo doon seen sëriñu jamono, te seen taalibe yi ñu yar ñoo leen doon jàngal seen fiq bi ñuy doxalee seen charia. Boo demee ci tasawuf islam yi moom ku ko bëri bu ko vérifier, mën nga ko vérifier, wala soo ma xoolee dinaa la ko wax, wax la page. Dégg nga, nga ubbi ko parce que déggoo leen. Dégg nga, kon nga gis ne yii yëpp dama ci kilifa yi ñooy waxtaan, sëriñ bi damay am benn kii bu may jaar nii rek. Dégg nga, nga gis ne kon léegoo-léeg nga gis gaa yi bëgg a jël mbir bi teg ko foo xamante ne du foofu rek, lu yaatu la. Ndax imdaadaat yi nga xamante ne Yàllaa moom yëfam, moo koy may ku ko neex, te Yàlla kenn laa yasalu ammaa yaf'al, kenn du téye loxo bi ko wax. Moo tax nga gis ne ndigal a gën a foor ci lu Yàlla may ginnaaw nu wóotu, ndigal a gën a foor, te ginnaaw nu wóotu Yàlla joxul kenn ndigal ku dul Cheikh Tidiane. Moo tax mu doon dégg ka gën a mat ci wilaayatu. Léegi képp ku mataat ci buur Yàlla yi rek, ci ndigal yi nga ëppalee nit ñi, ci nga leen rawee ñoom ñëpp. Moo tax sama benn waxtaan maa ngi doon wax naan ne bàyyi juróomi mbir yi moo ko jëriñ ci kaw suuf, te juróomi mbir yi ñoo doon fi bàyyi doon sukkandikoo. Te loolu kenn ku ci nekk ci ñun, ci ndaw ñi dund tey, loolu soriwu la. Bàyyi ko dimbali ba mu toj àdduna bi, bàyyi ko dimbali ba mu toj àdduna bi, juróom la. Soo leen ma ci mënee dolli leneen, mooy imaanu billaahi, bàyyi ngëm Yàlla bu wér la am, wa maarifatu yaqiniya, ak xam Yàlla bu wér, mahabatu rasulullahi, bëgg yonent Yàlla Muhammad bu wér, al ixlaasu, sellal, wal iznu ak ndigal. Juróom yi ci la bàyyi sukkandiku ci àdduna bi, toj àdduna bi. Moo tax bàyyi waxu la ne samay mbokk ma dimbali, waxu la. Bàyyi waxu la ne alal laa sukkandikoo pour def li ma def ci kaw suuf. Bàyyi waxu la ne mbooloo ci laa sukkandiku pour def li may def ci kaw suuf. Cheikh Ibrahima Niass waxu leen ne état moo ko dimbali wala organisme moo ko dimbali wala organisation ak organisme sax dimbaliwul Alaaji Ibrahima Niass. Ndax yii yëpp benn bu ci nekk ci njëlbeenam ba lépp di samp, ñëpp ko wonoon ginnaaw. Te li may wax ñoo ko gën a xam, Yàlla nag dinañ def taaliq insha Allah. Kon Alaaji Ibrahima Niass ba mu waxee ne fal amru waadihun fala ishkaala, tey la gën a leer. Moo tax sëriñ bi, ñun Dakar la ñuy waxee, adduna bi fi mu toll tey, modernité mënut a reculer Alaaji Ibrahima Niass, modernité mënut a reculer loolu fi bàyyi sax. Intellectuel mënul fexe ba reculer loo Alaaji Ibrahima Niass li fi teg muus.
Mënut a reculer loo li fi bàyyi saw. Internet a gën a dangereux. Mboolem organisme yi fi fekk ci àdduna bi, mboolem secte yi fi fekk, mboolem religion yi fi fekk, yëngal na seen kan, seen nan la koy waxee ci olof, kan wala oto, seen cosaan waa seen cëslaay, ba mu des al faydatu tijaan. Faydatu tijaan rek la internet mënalul dara, mënu kaa fenal, parce que góor gi dafa setoon wecc, ni bàyyi di solee yére yu weex yooyu set wecc, noonu la biiram setee wecc, lim fi indi noonu la setee wecc. Internet ak organisme bu mën a am, boo fenalul Baye Niass mënoo taqal ay mbiram. Alhamdulilah. Moo tax loo muus muus dañ fiy jëriñoo, loo garaaw garaaw dañ fiy jëriñoo, loo bëri bëri pexe dañ fiy jëriñoo, loo mat mat dañ fee dolli ko, loo bëri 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 xam-xam dañ fee déggee. Ndax quwwatul ilm, doolee xam-xam mu ngi ci dégg fi fahmi, wa quwwatul badani fi ibadati. Nga gis ne yooyu yëpp benn bu ci nekk mënoon naa ko lim mu bëri, waaye benn bu ci nekk bu dul woon Alaaji Ibrahima Niass doo ko defee ni nga koy defee bi nga amee Alaaji Ibrahima Niass ci lépp. Bugguma guddal ci lépp nag. Moo tax kon bi sunu maam boobu laajee bàyyi ne ko lan mooy faydu, mu ne ko imaginer lu garaaw laa lay wax, billaahi lu garaaw, ba tey kenn xamul lan la, ba tey kenn xamul lan la. Lu dul olof bi li muy wax rek, sëgg naan sëgg màndi, kookoy sunu baax, sëgg naan sëgg màndi. Man bu ma doon firi, bu ma doon utal faydu beneen tur, dama koy tuddee Muhayminu. Ah sëriñ Muhayminu ku koy firi, bu ma doon utal faydu tur dama naan ko mooy Muhayminu. Moo tax taalibe bàyyi tey ci àdduna bi benn ñaar lañ leen sampal muy sujet jamono. Bàyyi daf ne maratan uxra taraw na ajaban, ba pare waxaat wa ubrizu lil jiili jadidi misaal. Man ma ne maratan uxra taraw na ajaban, taalibe bàyyi bu koy xaar perte nga, ndax ajab mu ngi yem ci ñu dindi la sa kiiraay, ajab mu ngi yem ci nga am fat ko mënatoo yem, ajab mu ngi yem ci nga xam Yàlla. Li lay won ne yéem na mooy bu la sa sëriñ bi tarbiya ba pare, gis nga ku koy faawe ni mu koy yéemee. Waa ana Alaaji Ibrahima Niass, man ku ma tarbiya, sëriñ bi ku ko tarbiya, maam Alaaji ku ko tarbiya, ah toppale leen, topp leen ku sa xel dal, kan moo ko tarbiya? Dina leen ne diw, ñëw leen ba ci Baay Ñas, kan moo ko tarbiya? Ah, ku tarbiya ba man mi ma tarbiya, ku ma doxal sëriñ, bu fekkee sama sëriñ doxal ma sëriñ, yow sa sëriñ bu fekkee doxalu la sëriñ, ku la doxal sëriñ di nga ne diw. Dem leen ba ci Baay ngeen laaj ko ku ko doxal sëriñ. Ah, kii ku mu yéemul dara dootu la yéem ci kaw. Moo tax man bu ma doon tuddee faydu bi beneen tur dama naan ko mu xëy mu laay tuddee faydu, ndax fii la mbir mi yem. Moo tax Baye wax na la ko ci wax bu gàtt. Su lay wax ci Baye da ngay yëg ne ci sëriñam lay wax, waxul ci Baye. Barke Baye. Koo ci toog ci kanamam, koo yendoon, jikkoom doy na la muy sa sëriñ, jikkoom rek doy na la muy sa sëriñ. Te loo mën a xam ak foo mën a yaroo, yaakaar naa ñoom ñu yaru ci ron Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Ñun ñëpp ci yoon wi lañ ñu dab. Man de ceddo laa, ceddo diggante Kawoon ak Jiloor, nekkoon fii di tërërëri rek ba daje barke jamono. Te Cheikh Tidiane wala Yàlla yu njëkk yëpp dañoo ñëwoon ci jamono ne képp ku ruuxam, képp ku juddoo nii ak nii ak nii, wala ku def nii ak lii, mais Yàlla bi sanctionné na la, yenn may yi moom dootoo ko jël. Waaye bi Cheikh Tidiane ñëwee daf ne loolu dëgg la, ba mu des nag ngeen daje Mafatihul Kunuz wala Qutbul Aqtab wala Alxalifa wala Fardu Jaami. Cheikh Tidiane nee na kenn koo ci daje lépp lu la Yàlla sanctionné woon ci xadara Yàlla dañ la koy delloo ci barkeem boo dajee moom. Te ñetti maqaama yi yëpp doggit la ci jëmmi maqaama Baay bi.
Ñii ay taalibey Baay, Abdou Rabbi, Abdou Malik ak Mafatih al Kunuz, ñoom ñëpp ay taalibey Alaaji Ibrahima Niass. Te Cheikh Tidiane ne kenn koo ci dajee, Yàlla delloo la li sanctionné woon ci xadara Yàlla bi ak ku la mën a sanctionné. Waa kon ana Baay, ana Baay ci ñun ñi nga xam ne moom lañ dajee directement. Moo tax ba tey damay delluwaat ci li ñu wax, wa maa xaraja min al-bi'ri laa yaquudu ilayha, lépp lu génn ci teen bi du ci delluwaat, lépp lu génn ci teen bi du ci delluwaat. Mooy Medina Baye dañoo soxlawul ku leen di dolli. Medina Baye dañoo gisul leneen luy jógee ci feneen pour dolli leen wala pour beesal. Baye waxuma ko de. Ñi fa yaroo sax dañoo soxlawul sax ku leen dolli fa. Te dañu wante yéem. Ndax naar bi waxoon na xifir rubuu lada al madinata fa jamiu ma tahwa fi daka al marbai. Yow mi say xaatir di dox, yaa xam loo mën a bëgg ci kaw suuf, ci mbaax ak kawe, ba sa xel daj Medina, sa xaatir na taxaw. Yow mi dox ak sa tànk, di dox, di dox, di dox, di dox ba ne saraax Medina, moo xam loo mën a ut ci Yàlla ak yonent bi ci biir Yàlla bi ak looy wut ci mbaax ak mat, nee na boo duggee Medina nag tekki say jàkk nga toog. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fa jamiu ma tahwa, lépp lu doon bébét fii dakal marba, ci kuuru kaara boobu nga koy fekk. Ci kuuru kaara la de, kuuru kaara du dëkk bu rëy de, motul sax quartier wala léegi la mot quartier. Moo tax mu bàyyi tuddee ko fi àdduna yem. Xanaa gars yi dégguñ loolu. Ila Kawlaxa muntaha dunya, ila Medina. Moo tax nañu góorgóorlu. Ah, bëggoon naa continuer, mais sama bopp bi gis naa continuer.
Jëlal ñaar yi léegi nga jëlal fi ñaar automatiquement.
Baax na. Excusez-moi. Kon gis nga lii dafa am solo, dafa am solo parce que gis nga jamono jii du ñu nangu, du ñu nangu mukk, du ñu nangu mukk ni Baye sonnee ci àdduna. Ah, yaakaar ñu ñun, Baye daf ñoo yaakaar, fa man lanaa bi fityaan bi sitri. Ñun la wax. Yasjuduna Baye daf ñu yaakaar. Ba pare gërëm ñu ñun. Sëñ damay tëj pour ngeen jël. Baye daf ñoo yaakaar, daf ñoo gërëm. Ñun ñi ñëpp ay doomam. Hum fityatun baa'u nufusahum li rabbihim. Loolu kuñ ko wax sëriñ bi, war ngaa góorgóorlu. Te ñun la Baye wax. Mu ne taalibe bi ay gaa Yàlla yoo xam dañoo jaay seen bakkan jëndee ko Yàlla. Ñun la wax de, te Baye du wax ci bakkan, du wax pour neexal kenn, dépassé na ko. Mu ne xanaa gaa yi gisuñ sama gaa yi, sama taalibe. Demal àdduna bi ba mu daj, doo gis ku mel ni sama taalibe. Defaluñ ko dara, suñu bàyyee defaluñ ko woon dara. Waaye dafa xam ne li mu am ci ñun la ko def. Ba pare xam suñu niveau te kenn xamul. Li Cheikh Tidiane yaa waa ji laajoon na ko, Cheikh Tidiane mu ne wali Yàlla ni ko Yàlla di nëbbee mooy ni Yàlla nëbbee jëmmam ji lay nëbbee wali. Te boo xamul wali Yàlla doo xam Yàlla, boo xamul Yàlla doo xam wali. Bàyyi xam nañu ne ba ñu ne wëral àdduna ba mu daj doo mel ni doo daje ku mel ni sama taalibe. Ba pare wax ñu wax ju kawe ci ñun, kon ñun ñii tey war ñoo nangu ko. Dara du jàkkaarloo faydatu Tijaan di ko taqal wala di ko muur wala di ko tilimal, ànd ak sax muruñ ko, ndax sécuriser nañ ko bu yàgg. Laa yumsikuha ahadun wala yaxmusuha shay'un wala yuqfuha. Dara mënu koo téye, bu dee bu bëri di ferterlu di jóg, faydu am ku koy téye. Bàyyi la buy raam, dara du ko arrêté, buñ ko tegee comme ndox wala ñam, kenn du ci wis lu ko yàq. Kon xam nga assuré nañ ko. Ñun ñi sax ko ñu assuré, waaye ñu ngi rajaxe kenn ku nekk sa ruux. Loolu yëpp min xasanaati ba ci jotaay bi ci mbaaxu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo rogalaat tey ba jëmm yu baax yi tey dugg fii nga xamante ne bu ñu xamoon ñi fi nekk rek, bu bàyyi lépp ñu def ñëw jàkkaarloo. Moo tax waxtu bu nekk man damay toog guddi dem bay wér ci sëriñ bi, damay gis photo baay bi rek toog, dootuma mën a wér. Ma ne lan laay laaj, lan laay laaj? Ma xool photo barki démb ci yàgg.
Sama xaatir dem ci bàyyi bi muy wax naan bu ñu demee ba aaxiru rek di def tajalli, ku ko wéetalikuwul ndaw wéet. Xam nga waxee suñ demee ba aaxiru rek di def tajalli, maanaam bu ñu demee ba bàyyi rek des fi moom te mosu fee ñàkk bañ a nekk, moom rek bu des fi moom lépp, ku ronul ci ronam foo jëm? Waaye léegi lu tax duñ oo nit ñi ne leen dee fi des? Moo tax man du ma ustaas, man du ma ustaas de, man daa ootekat laa, te kiy oote mënut a gis ñaar, kuy oote mënut a nangu leneen. Man mënumaa nangu leneen, man bàyyi laa mën a nangu, mënumaa gis ñaar, parce que man damay oote. Man du ma ustaas buy jàngale ay xadis, du ma ustaas buy firi alquran, du ma ustaas buy nangam. Loolu bu fekkee ne lu baax la sax, man li ma Yàlla wërsëgal mooy woon nit ñi ci Saalum Saalum ñu xam ko, te loolu bàyyi laa ci ñaan ndimbal, te moom mooy dimbali nag ci buntu Cheikh Mouhamadou Lamine. Moo tax nag bëgguma fii laa mën a.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.